Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñoo ngi fii nga xamante ni moom mooy ci Ndar, ñëw fii dans le cadre des deux rakas de Saint-Louis. Fii nag boo ko déggee, fii li nga xamante ni ci atum 1895 fii la Serigne Touba jullee woon. Ren ñu nekk ci 127e édition. Ni ki démb nag la ñu ànd ak délégation Serigne Mamor Mbacké ibn Serigne Mourtala Mbacké, ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Saint-Louis. Moom nag Serigne Mamor Mbacké mi ngi ànd ak délégation boo xamante ni ñi ngi ci nemmeeku Serigne Abdoul Ahad Mbacké di rakam, waaye it Serigne Mourtala Mbacké ñi ngi ci nemmeeku tamit Serigne Mourtala di magum taalibe, waaye tamit ñi ngi ci nemmeeku ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Mbacké di doom ci Serigne Mamor Mbacké, ak délégation bu takku ñu agsi fi nga xamante ni moom mooy ci biir Ndar. Moo tax bi ñu xëyee suba ñu doxantu ba agsi fi nga xamante ni moom mooy ci résidence fi nga xamante ni fi la Serigne bi jullee woon ñaari rakka. Du ñu def lu dul ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan ak ñi ñuy topp ci UCAB TV, ñu jëlee leen lenn ci ay réaction yoo xamante ni mbokki taalibe yi jóge ci gox yu faram fàcci kooku ñëw nañ fi nga xamante ni moom mooy ci biir Ndar.
La ilaha illallah. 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 Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lum guddi guddi kër maam Seera Faal la ni faani. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mor Talla Samb Zikrullah. Tey day am naa mbégte lool, santaat Yàlla bu baax, ñëw gii ma ñëw fii ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ni fi la jaaroon, fii nga xam ni fi la lépp xewe, fii nga xam ni fi la Serigne Touba amee ndam, mooy Ndar. Ndar gii daal fi la Serigne Touba amee ndam, ndax fii maam Cerno la fi njëkk a yebal, borom daaru. Tubaab bi gëdd ko ni ko: "Cerno, yow yaay Serigne Touba." Mu ne ko: "Bu Serigne Touba ñëwee nga xam ne Serigne Touba ñëw na." Moo waral mu ni borom maqaama am ngay karaama nee leen jaraama maam Cerno Faati daa ne xaddaa xaddaaqi ilal jannati ci barke bayti maam Cerno Faati. Cerno ba mu ñëwee fii, Serigne Touba da ko yónni mu ñëw, la ko Serigne Touba yónni lépp maam Cerno réglé ko. Waaye bi Serigne Touba ñëwee nag, tubaab bi gis ko mu ànd ak mag yëpp ñëw taxaw julli ñaar rakka, ñëw daan ni nag: "Incha Allahu rabbi, l'islam laa wax, gañe nanu tey." Gaa yi nag am na ñu fi newoon, kenn ku ne newoon nga fi, waaye Serigne Touba ci boppam ba mu ñëwee gaa yi dee nañ ko ne ko: "Ah Mbàkke, te ngaa nangu ñu dem?" Mu ni leen: "Na ngeen xam ne Yàlla ma yónni, Yonent bee ma yónni, li may liggéeyal mooy lislaam, li may liggéeyal mooy lislaam, li may liggéeyal mooy lislaam." Daane tubaab bi danaa ko duma daan ko, dem leen toog, dem leen toog, dem leen toog ba muy ñetti yoon. Daan ni leen: "Gañe naa ko." Li ma ci gën a neex, waxal xasidati faaxat xasaidal kiram wala taqulu abadan xayral maram. Taqoo nga ak yonent bi. Nee na baat boobu boo ko waxee taqoo nga ak yonent bi. Ijaaru ju i ilaa xaw mi saxantatana wala tax fi naa yomal jàmme xalqi niirana. Nee na ku ma bëgg, ku ma bëgg man sëñ Tuubaa, waxuma nga jébbalu ci man, na la leer ni sa lépp baax na. Tuubaa li abdil muridin saadiqin law moo bi xidmatin aw bi hubbil awdiyati. Ah, xoolal li mu wax: ir am jami alwara ya adina daa yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadin. Ir am jami alwara ya adina. Ñu ne ko koy waxal ndax tijaani ngay waxal? Mu ni déedéet. Ñu ne ko koy waxal ndax xaadiri ngay waxal? Mu ni déedéet. Ñu ne ko koy waxal ndax yéefar yi la tooñoon ngay waxal? Mu ni déedéet. Damaa bëgg ku yor bakkan yow Yàlla na nga ko jéggal. Kon nag Ndar gii tey bu nu amee jàmm, ñoom waa Ndar, Sëñ Tuubaa tax.
Xanaa Sëñ Touba, màggal Sëñ Touba rek, lépp si Sëñ Touba la xaj. Maam borom Touba, yàlla na ko sunu borom fayal. Wallaay, teraanga ji ñu am Ndar yëpp moom la. Teraanga ji am Ndar yëpp moom la, macha Allah. Sëñ Touba daal, yàlla na ko Yàlla fayal daal si gàttal. Ah non, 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 xanaa ndox ma rek, ndox mu bare rek, inondation beeg yooyu, waaye yëpp sant, sant, sant rek, sant rek, waaw, sant.
Waaw, fii ma nekk de, Sëñ Tuubaa bu mosaan jógee ci camp ba, fii lañ koy jëkk dugal, militaire yi jël ko jàllale ko mu dem gouvernance. Waaye yoon Sëñ Bamba nee na, Sëñ Bamba yoonam bi, Cheikh Fall nee na deret dañ koy maye, ñaq ñaq dañ koy jaay. Bu ñaq duggee, bàkkaar toxu, leer dugg. Waaye nag nguur ga ma nga Mbàkke, waaye jaam gaa nga Paaleen. Man de, depuis may liggéey fii 89 ba léegi maa ngi fi, waaw.
89 ba léegi yaa
Man naa ngi fi, waaw. Moo ñëwee bërëb Cheikh Fall tamit maa nga fa.
Waaw, ndax mën nga ñoo ñëwal tuuti ci histoire fi nga xamante ni moom mooy ci bërëb bi, fi nga ñu ne fi lañ koy dugal?
Fii ñu koy dugal ni fii mu taf Cheikh Ibra Fall bi juste nii ci biir camp militaire ba nekk nord, fa lañ ko daan jëkk téye. Buñ ko téyee heure de buñ ko téyee suba si, dañ koy indi fii. Buñ ko indee fii, après ci lañ koy garde yi, ci lañ koy jël mu dem gouvernance.
La sëriñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ leen, mbokk taalibe yi.
Ñu gis la yaa ngi doog a agsi si bërëb bi.
Waaw, ñoo ngi soog a agsi si barab bu tedd bi, fi nga xam ne mooy Ndar Géej, ñu gën a xam si Saint-Louis. Di ziar mbokk taalibe yi fi daje yëpp ak ñu fi teew ñëpp.
Foo jógee?
Fi ñoo ngi jógee ba Louga.
Waral teew?
Teew si bés bi xam ne bésu ku tedd ki la. Mu julli fi ñaari rakka yu mu fi julli woon 1895. Mu newoon na le 5 septembre bi nga xam ne du mas a fay, du mas a changé. Mu nekk mbégum ñëpp. Tey mboolem jullit boo xamante ne ak fu waay mënti nekk war na ko mën a màggal, ndax ñaar rakka yi keroog bu mu koy julli fii mu tombeel le 5 septembre, métti woon na métti goo xamante ne ñi ko teewoon bari nañu, mag ñi doon weddiloo Yàlla bari nañu, waaye moom mu ñëw daal di julli ñaari rakka mu diire 45 minutes, mu julli ko fii bureau bi si Ndar. Daana ges tubaab bi keroog ba mu naan ana ku ma woo si yéen, ñun ñëpp duna mujj tiit di fat fati. Mu taxaw fa seede na Yàlla rek kay benn buur. Bu mu jógee fii si Ndar, fa la wuti Ndakaaru, jaar Tiwaawan, mu jaaree Tiwaawan wuti Ndakaaru, mu demee Ndakaaru ñaari guddi yéen yu metti yooyu noonu foofu la amee. Kon tey lii feetu jullit yëpp la, di mbégte murit yëpp. 5 septembre bi nag ñu ngi koy soog a teewee, waaye sant nañ si ku tedd ku baax a baax, ndax lii am mbégte la. Tey fu murit nekk war na mën a ñëw teew fete ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax. Tabaarakallah, di sant bu baax nag ci mbégteem teewaayu bis bi. Alhamdulilah. Waaw, teewaay bi de mooy lépp Sëñ Tuubaa la rek, ndax ñaar rakkaay moom ku ko xamul dégg nga ko, ndax moo waral lii tey, moo waral mbooloo mi daja fi ci tukkeem boobu bi mu fi jógee. Ci la tukki dem fi fu sore sore sore, 7 at ak 7 weer. Waaye lépp tukki boobu li ko waral mooy jaar gi mu jaaroon Ndar. Bi ba naan tubaab bi wax naan anaa mu dabbirul umur, anaa mu dabbirul umur, di wane ni mooy Yàlla. Sëñ Tuubaa ni ko kasabta. Waaw, Sëñ Tuubaa ni ko kasabta, li ngay wax du dëgg. Daan ni ko Yàlla kenn la, andi ko xul huwallaahu ahad, jàngal ko tawhid. Loolu nag moo waral ñuy màggal ñaar rakkay Ndar yi tey yi, di ci ñaan suñu borom gën noo fayal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu baax a baax, ñu yàgg koo teewee te yàgg leen fee fekk. Rafetlu nañ seen liggéey bu baax a baax.
Ñaari rakkaa yi man dama koy jàngate autrement, beneen gis-gis, parce que am na ñaari sabab, sababu saayir ak sababu baatin. Du ma ci dugg ndax borom waxtaankat yaakaar naa yàgg nañ ci waxtaan. Mais ku xool building bi nga xamante ni tey moom moo fi nekk, building administratif bi nga xam ne moom la fi tubaab bi teg, ak organisation bi ñu amoon, nga xam ne ñoom ay boroomi xam-xam, boroomi xel lañ fi indi woon. Parce que boo bëggee nootu askan, il faut nga am xam-xam, am xel, mën leen a maîtriser, loolu ñu tuddee maîtrise situation. Loolu su amee, nga war leen a ñoom ñëpp ommat ci benn vision, mooy ñoom am nañ vision, xam nañ fi ñuy jaar, mooy am nañ stratégie. Mais nag am ko taxaw résister, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Kon question bi dëgg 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 mooy fii nan la Serigne Touba résister ba mën a téye ba gagné ñëwaat. Mu ni résistance bi ëpp solo mooy lan? Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Man Serigne Touba maa ngi résister ci xam-xam Ak ragal Yàlla. Kon donc loolu liñ ci mën a jàngate mooy développement soo ko bëggee, faaw nga jiital xam-xam, mais xam-xam bu ànd ak valeur. Loolu Serigne Touba incarné, xam-xam bu ànd ak valeur. Mais li ci ëpp solo mooy nga jël lépp nga delloo ko suñu Borom, xam ni yawmal xiyaam dafay am. Moo tax mu ni: waman takku bi rasulullahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajaamiha talinu. Beneen message bi ñu ci mën a jàngate, ñun ñëpp gis nañ ni àdduna bi jaxasoo jamono ji, ñu ngi naan il faut ñu ànd ak diw force nangam ak nangam. Ñun ñu war a mën a am liberté ci Afrique, parce que am nañ lépp, am nañ ndox, am nañ naat, am nañ courant, mais dafa am beneen liberté bu ñu des, mooy liberté d'esprit. Te loolu nag pour mu am, il faut nga nekk nit koo xam ne doo tiit, doo ragal. Te Serigne Touba loolu la am. Moo tax mu ni: man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa daaka zudaani fi kadin wa dur. Man Serigne Touba, ku yaakaar ni am naa lenn lu may ragal ku dul suñ Borom, ndax nga sa bopp. Kon loolu aussi message bu ñu ci mën a jàngat la, mooy nit ki faaw mu préparer boppam ci xam-xam, mais aussi faaw mu am ay valeur, mais en plus faaw mu am liberté pour mën a am développement. Dernier message bi, te pour man c'est intéressant, lu am solo la, mooy ñu tàggat ndaw ñi ci leadership, parce que Serigne Touba, capacité leadership yi nekk ci moom, moom moo tax mu mën a affronter tubaab bi. Ndax bu ñu fàtte ne am na 18 questions yu ñu ko posé fii. Pourquoi les 18 questions? Pourquoi? Parce que dañoo bëggoon ñoom bu leen Serigne Touba répondre, parce que loolu leen tuddee planification par scénario. Am na ay question bu ñu tudd, question boobu bu ci répondre am na lu ñu ciy xaar, boobu jàll am na lu ñu ciy xaar. Bu loolu lépp jàllee, dañuy xam Serigne Touba mooy kan, ban système la indi, nan la ñuy mën a jaabaree système bi. Moo tax question bu njëkk bi mooy: li ngay woote lan la? Mun leen iman, islam, ihsan. Ku ñuy xeexal? Say taalibe fu ñu nekk? Mu ni fépp fu ab jullit nekk, samay taalibe nga fa. Ku ñuy xeexal? Donc loolu li muy jàngate mooy Serigne Touba waajal gi mu waajal boobu ci flanc yëpp moo ko permettre tey mu mën a jariñ aw askanam. Mais bi muy ñibbisee, li mu am ci ay xéewal yëpp da koo jox aw askanam. Ijaal ruju'i ila xawmi saadatana. Loolu kon Serigne Touba gëmul njariñ loo fekkee, doomu aadama yëpp la yéene jàmm. Kon ci jamono ji nga xam ne ñun ñu ngi ci crise politique, nekk ci crise ci lépp, bu ñu delluwaatee ci njàngaleem Serigne Touba, war nañoo mën a xam bu baax a baax fan la ñuy teg suñu tànk. Te loolu jàpp naa ni moo waraloon Serigne Mourtala radiyallahu taala anhu jël tànkam bi fu nekk mu dem fa, ba liggéey boobu tey nekk ci loxoy sëñ Mamor hafizahullahu taala, muy xeex taxawal université fu mu toll. Gis nga UCAB, Al Azhar fu mu toll. Loolu lépp pour tabax koo xam ne dafay am ay valeur, am ay compétence, xam lan mooy nation, mais aussi participer ci développement àdduna bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu doon topp ci UCAB TV, lii leen indi loon lenn ci ay réaction yoo xamante ni taalibe yi ñu fekk fii nga xamante ni moom mooy ci gouvernance bi àdduna ñu jëmale ci bis bi nga xamante ni moom mooy ñaari rakka yi. Dinañu ñëwaat ak yéen ci yeneen réaction yoo xamante ni jëlee nañ ko fii ci gouvernance bu Saint-Louis.